Lépp jàmm.
Xalilullah.
Waaw, mais maa ngi siyaar waay, maa ngi leen di bëgg de.
Gaan bii dana baax wala mu génn.
Acca waaw, baax na, baax na, baax na.
Bu ñu paree rek mu dem, ah, ndax mu gaaw.
Ibro, nuyu nañ la.
Waaw, mais maa ngi lay fay, ah, di la bëgg bu wér waay, di nuyu gars yi, maa ngi leen di siyaar bu wér waay.
Depuis boobu noonu ñu gis nga génne benn clip bu nice, di la féliciter. Lan ngay wax sénégalais yi?
Waaw, di kontaan ci ñoom, di leen wax ni ñun ay doomu sénégalais xam nga, di leen gën a dénkaat suñu bopp, parce que ñun ay xale lañ nekk Sénégal, am luñ bëgg, xam nga, ñun dañuy gën a dénkaat suñu bopp sénégalais rek. Waaw, ñu ñaanal ñu bu baax.
Ñu gis ñu ne génn nga Subatel. Ba pare ñu gis clip bi tamit nga dugal ko biir Subatel. Lan ngay leeral si loolu aussi?
Waaw, nekkatuma Subatel dëgg la, mais Matar suma grand la, suma xarit la, xam nga, nit ku baax la, dañ doon liggéey, xam nga, Yàlla dogal mu jeex ci jàmm nag. Vraiment mu doon nit bu baax, xam nga, tey jii li mu def nii rek dafa rëy ci man, ndax mënoon ne Ibro nekkatul Subatel, kon clipam du ma ko dugal. Moo tax maa ngi koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm.
Mais nee nañ sur scène da nga doon tappale.
Mais loolu Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla xam na lépp. Waaw, jaajëf.
Mais Ibro, ba man am naa benn question. Dama dégg ci sa way nga ne bandi baa ngi nii.
Man la bandi baa ngi nii.
Le pourquoi bandi baa ngi nii?
Mais parce que maa mën, maa ëpp doole te maa gën a féete xale. Waaw.
Kan ma ku moom wax jooju? Ñan ñoo moom wax jooju?
Ibro.
Non, mais ñan ñoo moom wax ji, Ibro?
Lan ngay waajal si décembre bi? Décembre nekk.
Non, bu yow non, nii buñ màggalee ba pare rek dëkk bi day yëngu, incha Allah.
Mais projet
Grand théâtre, gars yi ñu ngi koy laaj. Ñu ne Ibro
Dañuy dem dinañ dem grand théâtre, dinañ jouer si stade Parcelles bi, incha Allah. Waaw.
Mais projet yi.
Projet yi aussi.
Dinañ génne album tamit, te damay génne ay live, album live laay def ba pare. Doo génne gars yi album, incha Allah.
Mais bandi baa ngi nii ñëwaat.
Bandi baa ngi nii, bàyyi ma wàcc ñëw.
Kan mooy bandi bi?
Man la.
Yaa xew.
Kon léegi yow, yeneen gars yi ay lan lañ?
Non, waxuma kenn.
Mais waxkat yi ñan la?
Non.
Non, waxuma kenn, waxuma kenn.
Waxkat yi, waxkat yi.
Mais ñan ñooy waxkat yi?
Ibro, wuyu ma.
Waxuma kenn.
Ibro, xam naa la.
Ibro.
Ibro.
Waxuma kenn.
Ibro, ñan ñooy waxkat yi?
Waxuma kenn.
Mais dafa am challenge boo xam da ngeen koo jël fan yii. Ku jóg ne maa mën a way. Ibro. Ibro, wuyu ma foofu. Dafa am challenge boo xam ne gars yi da ngeen koo jël. Dégg naa ko ci yow, dégg naa ko ci Sidou Diop. Ku jóg ne maa mën a way.
Tourné nga xool fi. Tourné jël li.
Waaw, non, d'accord.
Non, tourné nga jël loolu.
Gis naa loolu, mais de tontu ma ci loolu ba pare.
Yo Abdou Khadir, muñal lii la dal te nangu ndogal. Ndey Jóob sa yaay, yaa ma njëkk a tuddee doom waa Sala Bigué sama rakk jaay waaw. Yow daal Ndey Jóob mooy sa yaay booy. Yow de yaa ma njëkk a tuddee doom waa Sala Bigué yaay ba. Yow daal di xolam seet na. Sala Bigué yaay.
Sëñ Fallu ku réer sëñ Fallu borom ayu
Bayu Asiya borom Bayu benn mooy borom dinaa ko way woon mooy galas ay ñëw muy ñëw muy ñëw muy ñëw sama nit bi sama nit bi sama nit bi muy ñëw muy ñëw muy ñëw muy ñëw sama nit bi.
Sëñ Fallu mooy ndekki Sëñ Fallu ku réer sëñ Fallu borom